Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen am mbégte lool dikkaat ak yéen ci xibaaru météo yi tey ji ci alxames. Di gën a fës xibaaru météo mooy naaj boo xam ni fenk na bu baax. Fan ni passé amoon nañu ay niir yu takku, mais jant mi ngi feeñ ndànk-ndànk. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam mi ngi commencé tuuti, surtout ci penku réew mi, ay 40 degré ñu ngi koy commencé am. Ñu xool niir yi, boo ko xoolee ci Afrique sowu jant yëpp, Mali, Niger, jàpp fële ca Mauritanie wa Sénégal, niir yi ñu ngi wàññeeku parce que lu bëri fan yi dañoo am ay niir yoo xam mi ngi jóge géej, indaale ay taw yoo xam ñu xaw a yem la, mais niir yooyu ñu ngi commencé wàññeeku bu baax. Loolu nag li mu àndal mooy leeraay asamaan soo xam jant bi na fenk bu baax a baax a baax ak tàngaay boo xam mi ngi tàmbali tey ji ci guddi jëm ci ëllëg. Ñu xool nu muy demee ci wàllu guddi gi. Guddi gi kat Dakar ba tey dina xaw a tàng tuuti, 20 degré 7 lay am. Boo leen xoolee digg réew mi, Dakar mooy gën a tàng parce que digg réew moom sax 20 degré 2 ba 20 degré 3 la ñu am ci gox-goxaan yu bëri, fu mel ni Thiès, Fatick, Sédhiou, Kolda, jàpp Tambacounda, Kaffrine ba Bakel. Foofu 20 degré 3 rek la ñuy am, guddi gi daanaka du tàng. Mais bu ñu demee ba ci bët gànnaar bi nag, foofu 20 degré 5 la ñuy am fële ca Ndar, 20 degré 4 ñu am ko Podor. Bët Saalum ñu am 20 degré 4, asamaan soo xam dina niis lool diggante Ziguinchor, Sédhiou ba Kolda, ak niis boo xam ne wàññeeku, asamaan si daanaka léeg-léeg mu xaw a leer tuuti ci guddi gi fu mel ni Ndakaaru ak sowwu réew mi, ak asamaan su leer nañ sax ci diggante Podor ba Matam ba Bakel. Bu ñu demee ba ci ajjuma gi nag, ñu xool tàngoor bi nu muy demee. Daanaka Ndakaar du tàng bu baax, na am 30 degré 1 rek, moom mooy tane sax dëgg gox-goxaan yu bëri, moom ak Thiès. Thiès na am 30 degré. Bu ñu demee ba côté Mbour na am 30 degré 5, 30 degré 5 yooyu nañ ko am Ziguinchor, 1 degré daal ci yokk bu ñu demee ba diggante Sédhiou ak Kolda, ndax 30 degré 6 la ñuy am, ak asamaan soo xam pareen saay mu niis, pareen saay tam jant bi fenk bu baax. Mais jant bi nag na gën a fenk bët gànnaaru réew mi ak penku réew mi. Foofu nag jant bi daanaka na fenk bu baax, naaj bu fës lañuy am. Naaj bu fës boobu sax mooy am fu mel ni Bakel mu am 40 degré. 40 degré yooyu mooy gën a tàng suba ci ajuma gi. Diggante Tambacounda ak fële ca Kédougou tam na am 40 degré 8, 30 degré 8 ba 30 degré 7. Donc mbokk yi, ñu tënkaat ko tuuti rek. Asamaan si mi ngi commencé leer bu baax parce que niir yi nga xam amoon nañ ko mu indi ay taw mi ngi commencé dem bu baax a baax a baax. Loolu nag ànd nag tàngoor boo xam mi ngi fees. Donc mbokk yi, loolu la ñuy indi loon tey, mais bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yi ñu gën a ràññeetle. Ñu ngi leen dox di daje ba suba ak jàmm. Salaam.